Présidente.
Waaw Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc mi ngi wuyu ci turu Dieynaba Awa Koumba Sarr. Moom nag mooy seen coordonnatrice conseillère familiale. Donc moom la ñuy def déglu mu expliquer ñu lan mooy rôle lii di conseillère familiale et puis Covid bi aussi bi mu jotee naka nañu doxalee.
Conseil familial ay relais communautaire yoo xam ne dañuy accompagner jigéen ñi, accompagner njaboot yi, accompagner famille bi, di leen conseiller, di leen sensibiliser ci wàllu hygiène, wàllu protection ak wàllu alimentation, maanaam nutrition. Ñu dañ daan dajale jigéen ñi, di dajale communauté bi, maanaam di def ay causeries, di def ay sensibilisation. Léegi nag ba mbas mi ñëwee, gis nañ ne dajaloo boobu dañ ko tere. Donc conseil familial day ñëw fekk ji famille yi, dem ci biir kër yi, di def visite à domicile, di waxtaan ak famille yi ci wàllum hygiène, maanaam wàllum set, ndaxte set dafa am yoon. Dinañ sensibiliser fa déjà xale yi technique de lavage des mains, ndaxte lavage des mains du n'importe comment nga war a raxasoo loxo. Di conseiller parents yi aussi ñu respecter mesures barrières yi, di leen jàngal aussi naka la ñuy solee masque ak lu tax ñuy sol masque. Bu ñu paree ci hygiène bi aussi, conseil familial seen liggéey ñu ngi ci aussi ci domaine alimentation, ndax du ñu topp mbas mi fàtte yenn feebar yi, maanaam li ñuy tuddee malnutrition, nga xam ne tout tànk yi la gën a lay gën a dal, surtout ci zone yoo xam ne sont des zones défavorisées. Conseillères yi dañuy dem di rappeler parents yi, dañuy dem ba seen biir kër di leen rappeler yan alimentation ñoo riche, yan alimentation ñoo varié, lan la ñu war a mën a toggal xale yi pour xiibon boobu bañ leen a dab. Parce que avant mbas yi, xale yi dañ daan dem di lekk ji ci école yi. Comme école amatul léegi, dañuy dem di sensibiliser parents yi ci loolu, di leen jàngal, di leen ñaax, aussi di yóbbaale ay kit alimentaire. Kit yi farine amee farine enrichie da ciy am. Bu ñu waxee farine enrichie mooy dugub yeeg, mboq yeeg, ceeb yeeg, yooyu yëpp dañ ko dajale transformé ko en farine enrichie pour xeex xiibon xale yi. Conseil familial day inciter parent pour mu continuer di vacciner ji doomam yi, parce que mbas mi waroon war a tax nga toog sa kër bañ a vacciner ji sa doom. Mbas bi waroon war a tax nga toog sa kër, bu xale bi feebaree waru ko yóbbu hôpital. Grippe bi, parce que gis nañ grippe bi bëri na torop, palu bi bëri na, te loolu yëpp dañuy inciter parents yi pour ñu gën a set, ndax fu set am defe naa yow mënu fa am. Te aussi ñuy dem ci hôpitaux yi di respecter seen visite prénatale yi, di respecter seen vaccin yi. Et tout lu am solo tamit te nit ñi xaw ko ñàkkal fayda mooy wàllum po bi, parce que xale boo ne ko toogal sa kër, na nga war di foo ak moom, parce que loolu mooy ubbi xelam. Xale yi dañoo war di foo ak moom, comme nit ñi, comme ci école yi ñu leen jox ay coloriage, di colorier, leen jox ay jouets ñuy foo, parce que loolu la ñuy wax développement psychologique, day tax xale bi yeewu. Loolu yëpp conseil familial yi ñu ngi koy liggéey au niveau des familles, di waxtaan ak parents yi, di waxtaan ak ñëpp.
Donc c'est des conseillères familiales. Moom mooy seen coordonnatrice doon expliquer taxawaay bi ci période bi la nga xamee ne ñëpp a ngi xeex pour mbas mi abale quand même.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, donc la plupart li nga xamante ne moom moo di nit yi li ñuy def yëpp rek bi jàngoro bi tàmbalee ba tey, maanaam pandémie bi di Covid bi, ku ci nekk dafa teg ay li nga xamante ne moom moo di ay stratégie. Mais balaa stratégie bi rek, ñëwaat tuuti ci explication bi comme ni ko waxee. Donc ñoom mun nañ leen méngale comme ay relais communautaire, ñu mel ne ay bàjjenu gox ak yooyu, parce que pratiquement presque même liggéey bi nañuy def ci fi nga xamante ne moom moo di quartier yi wala village yi wala fu mu ci munti doon. Donc ay nit yoo xamante ne yu fa nekk wala ay jeunes, ñoom ñoo leen di tànn pour ñoom ñu représenter leen. Donc nag ñoom lan la ñuy def? Dañuy accompagner li nga xamante ne moom la ñuy famille. Donc boo nee famille, mun nga ne papa, yaay, doom, ba ci li nga xamante ne moom moo di grands-parents yi. Donc dinañ leen bunge ci domaine bi ñuy tubbee mooy domaine de santé, côté hygiène, protection. Dañuy ànd ak li nga xamante ne moom moo di famille bi, accompagner surtout aussi les femmes enceintes. Donc di leen di jàppale pour ñuy def li nga xamante ne moom moo di seen ay visite prénatale, di leen di conseiller ñu respecter li nga xamante ne moom moo di seen ñàkku yi. Bu ñu jëmee aussi ci tout tànk yi, seen wàllu nutrition, ñoom tamit dañ ciy xeex, maanaam dañ ciy bay seen waar ci nu mu baree naan jàngal femmes yi wala parents yi naka nañu war a toppatoo seen doom yi, yan façon lekk nañ leen war a jox. Ba pare ci seen wàllu éveil aussi dañ ciy participer bu baax. Donc faut savoir aussi que ñoom ñi ngi dépendre ci tutelle.
Ñi nga xamante ne moom moo di waa petite enfance ak, comment dirais-je encore?
Ministère, agence pour la petite enfance.
Voilà, agence pour la petite enfance ak mooy bi nga xamante ne Thérèse
Faye Diouf.
Faye Diouf, voilà, moom moo ko, voilà, ñoom ci tutelle boobu nañu bokk. Donc comme ni ma ko waxee, dinañ sensibiliser bu baax li nga xamante ne moom moo di famille, mais parfois aussi dañuy organiser li nga xamante ne moom moo di ay causeries, waxtaan ak parents yi, waxtaan ak famille. Mais quand même, bi Covid bi tàmbalee ba tey, ils ont arrêté lépp loo xamante ne moom moo doon démarche yooyu, rawatina causerie yi, parce que c'était des choses très importantes yu ñu fa doon def. Léegi ce qu'ils font, stratégie bu ñu teg mooy ay VAD, des visites à domicile, dem seeti yenn parents yi, yenn kër yi, waxtaan ak famille bi, ñu expliquer leen ci seen ay wàllu problème, di fa dem aussi di yóbbu li nga xamante ne moom moo di les kits nécessaires, parce que baax na toujours ñuy sensibiliser ci wàllu li nga xamante ne moom moo di jàngoro bi, respecter les mesures de protection. Et puis dañuy apprendre ale aussi li nga xamante ne moom moo di xale yi, parce que expliquer naa ko tànk ci tout tànk yi naka nañu war a raxasoo, parce que am raxas loxo, c'est très important. Boobu ba léegi ñi ngi koy wax, du ñëw rek raxasu noonu, mais y a des techniques, temps bi nga war a jël pour raxas ko ba mu set, protéger wu ak li nga xamante ne moom moo di masque yi. Bu fekkee ne ce sont des masques à tissu, di ko fóot, c'est très important, di ko passer aussi, ndax chaleur boobu tamit dina dindi lépp loo xamante ne moom moo di ay microbes yoo xamante ne war na fa mën a nekk ci biir li nga xamante ne moom moo di masque yooyu. Donc ñoom nañu demoon seeti, ñu waxtaan ak ñoom, waxtaan boo xamante ne dafa am solo. Donc par contre nag, liggéey boo gis toujours dafa am ay li nga xamante ne moom la ñuy wax des problèmes. Donc ñoom, problème yi ñuy am day jëm toujours ci wàllu technique de communication yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser, parce que tout à l'heure j'ai parlé des causeries, ce qui veut dire que ñoom d'habitude bu ñuy def ay causeries, dañuy teg li nga xamante ne moom moo di ay images à l'écran. De ce fait, parfois ces matériels yaa dañ koy soxla, maanaam ay xeetu outil de travail pour jàppale leen ci seen wàllu technique de communication. Ba pare, insuffisance de formation bi nga xamante ne moom laa doon wax. Donc mu nekk liggéey boo xamante ne dafa important, ñi ngi koy def, ñi nga xamante ne moom moo di ces conseillers familiales là ci biir kër yi sax, dans la famille naturellement, rawatina nag bi Covid bi tàmbalee ba tey, Baye Cheikh.
Voilà, donc mu ngoog, mu nekkoon rôle conseillère familiale yi, ay jigéen yu ciy jàpp, ay relais communautaires yu am solo, puisque foofu la ñu toll. Comme on dit, nekkatul rek combat wu kër docteur wala borom xam-xam yi wala télé yi wala rajo yi. Ñii itam dañ ci am solo, parce que ñoom ñoo mën a def porte à porte yi ba gën a sensibiliser njaboot yi. Merci Mado pour cette présentation bi nga ñu defal ak kooke nga xamee ni mooy Dieynaba Awa Koumba Sarr, di seen coordonnatrice, di doon wax ci seen taxawaay ñoom conseillère familiale yi. Allez, ñu tàmbali ak séddale enveloppe yi ci 88 628 20 20 wala 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Fii ba midi 30 dañuy maye, di leen jox ay ndimbal yoo xamee ni mën ngeen cee profité.